Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, dikkati nañu ci seen yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk ak seen xarit di Serigne Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam nañu ni tabaarakallahu weer wi moo ngi dem, ñu ngi ci cëppaandaw la, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Fii nag la Yàlla waxee yoon ci Yàlla Muhammad ni ko qad aflaxa man tazakka. Waaw, texe nag ñeel na ñi nga xam ni ñu ngi doon sellal seen bakken ci weer wu tedd wi. Waaw, mu ne texe ñeel na leen. Mbokk yi, xam nañ ni Iidul Fitri mu ngi ñëw, muy feetu korite, waaye nag muy bis boo xam ni bis bu rëy a rëy rëy ci lislaam la, ndax fukki guddi ak ñaar yi nga xam ni moo gën ci àddina. Waaw, fukki guddi ak ñaar yi gën ci àddina, bisu korite bokk na ci bis yooyu. Kon nga xam ni bokk na ci bis yi gën a màgg ci bis yi. Mbokk yi, jëlee nañu ci Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, mu ni jëlee na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni, mu ni nit ñi ida saamu shahrakum, mu ni wa xaraju ila ciidihim, yaqulu allahu taala ya malaikati kullu caamilin yatlubuhu ajrahu wa cibaadi alladina saamu shahrahum wa xaraju ila ciidihim yatlubuuna ujurahum ishhadu anni qad gafartu lahum. Mbokk yi, Sayyiduna Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko sa gaay yi bu ñu wooree ba seen koor jeex, ba weer wa jeex, yamuñu ca de, ñu sol seen yére yu baax génn dem di julli ji. Wa xaraju ila iidihum, ñu daal di génn dem di julli ji. Nee na yaqulu llahu taala, Yàlla dafay wax ni yaa malaikati, yéen sama malaaka yi, yéen sama malaaka yi, mu ni képp koo xam ni moo ngi sàkku ak di jëf ci sama jaam yi, képp ku jëfoon dara lu baax ci sama jaam yi wala muy sàkku ak lu mu mënti doon, wax leen ñoom ñi wooroon nga xam ni dañoo am ay bëgg-bëgg wala ñoo am lu ñuy sàkku wala ñu am lu ñuy jëf, wax leen leen, rawatina ñu génn dem di julli ji, lépp lu ñuy sàkku Yàlla def na ko yool, waaye yemu ca, mu ñeen waxal malaaka yi, malaaka yi wax leen ni leen jéggal naa leen ñoom ñëpp, inni qad xafartu lahum. Allahu akbar, jéggal naa leen ñoom ñëpp, inni qad xafartu lahum. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Muy nag fa yunaadi al munaadi, waaw, muy nag malaaka ba nag daal di woote, daal ni yaa ummata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Mu ne yéen giiru yonent Yàlla Muhammad, waaw, irji'u ila manazilikum, waaw, dellu leen seen kër yi. Waaw, bi ngeen jullee ba pare dellu leen seen kër yi. Waa nag ndax nee na Yàlla nag weccee na seen ñaawteef yi ngeen defoon yépp ci lu rafet. Waaw, allahu akbar. Dellu leen seen kër yi ndax Yàlla weccee na seen ñaawteef yépp, badala sayyi'aatikum bil xasanaati, lépp weccee na ko, seen ñaawteef yi ngeen defoon yépp def na ko yiw, kon jéggal na leen. Mbokk yi, Yàlla daa di wax yonent Yàlla Muhammad ni ko sama jaam yi nga xam ne dañoo wooroon ba wori, wax leen yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa qumu maghfirun lakum, jéggal naa leen. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mbokk yi, ñu fàttaliku ni tabaarakallahu bu ñu ñëwee nag ba ca bisu kori ga, mu ni Yàlla dina jéggal lim boo xam ne ci doomu aadama yi waroon dugg safara, kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñoom jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag yow mbokk mi, na nga farlu nag ci bisu korite. Waaw, ittahidu yawmul fitri. Mu ne ñu ni ko waa ci lan lañ ci faru? Mu ne bi sadaqa wa a'malil xayri wal bir. Mu ni nag nang ci farlu ci saraxe, waaw, ak jëf ju rafet ak mbaax, mooy al birru min as-salaati, ci julli, wa dakaati, ak ngay joxe adaka, ak di tabaarakallahu di saraxe. Mu ne wa tasbiix, ak ngay sàbbal sa borom ci subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, ak wa tahliil, ak ngay wax laa ilaha illallah, waaw, mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mu ne fa innahu yawmu alladi yaxfiru allahu taala fihi dunubakum. Mu ni ndax bis la boo xam ni Yàlla da ciy jéggale bàkkaar yépp, wa yastajibu du'aakum, te da ciy nangu seen ñaan yépp, wa yanzuru ilaykum bi rahma, te da leen di xoolee bëtu yërmande. Mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam ba suba insha allahu taala, ñu yeggale waxtaan wi ci njëriñu bisu korite. Kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Mbokk yi, insha allahu taala bu ñu fàttee rek ñu continuer ina anzalnaahu yi di ko jàng ngir Yàlla jégal ñu suñuy bakkaar te yërëm ñu. 100 ina anzalnaahu rek buñ jullee tàkkusaan ba pare ñu def ko insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.